Dikkati naa. Coow li mooy mburoog soow daal dinay fuur fi mu ne. Xam nga lan naan mango ba dafa fuusaa. Dakar Times naan man mburoog soow dee su ko wax bu yàqoo fuusaa fuur la. Yéene kaay bi naan man fi mu ne kay ataaya xew, ataaya bu saf mant, maanaam naanaa. Niki démb nag Grand Théâtre la fa amoon teex teex may ree akolaatante tàppante mbagg diggante nag Khalifa Ababacar Sall, Habib Sy ak Soham Wardini. Moom njiitum réew mi daal di rafetlu bu baax a baax nag liggéeyu Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, fii ci digg Ndakaaru. Yéene kaay bi naan man en tout cas réseaux sociaux yi ña ngay rafetlu bu baax a baax diggante Khalifa Ababacar Sall ak président Macky Sall ak Habib Sy, waaye tam Barthélémy Dias. Tribune yéene kaay na déet, fi mu ne kay nañ ko wax te faatu mbaate dundu. Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias, Habib Sy daal dinañuy nag sukk jébbalu ci kanamu président Macky Sall. La waaja naan la noonu wa bëggoon dalu la. Tribune yéene kaay ne ma la dal Khalifa Ababacar Sall, dal Karim Meïssa Wade, lii la Barthélémy Dias bañ mu dal ko. L'exclusive yéene kaay naan man dialogue ba kay dafa daal di tàmbali faf diggante président Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias comme mburu ak soow. Président Macky Sall nag dem bay reyal teeñ Barthélémy Dias. Le Regard yéene kaay naan man Sall dafa dalal Khalifa ni gees nag tàmbalee may tuuti sourire Barthélémy Dias. Le Quotidien naan man Sall yi daal gise nañ. Moom président Macky Sall ni gees Barthélémy Dias ne ko dinaa wax sa baay ne ko liggéey nga. Vox Populi naan man ca Grand Théâtre ni ki démb Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias, Soham Wardini nekk Habib Sy ak président Macky Sall nag suwe nañ fa seen théâtre bu neex waay. Sall di leen fa piis naan leen kaay leen. Barthélémy Dias naan kon lu mën a amit maa ngi rafetlu bu baax a baax di la jaajëfal yow président ci engagement bi nga am nag ci peggug maire bu Ndakaaru. Le Témoin yéen kaay naan man dialogue ba tàmbali na laataa waxtoom wala it muy ay naxee mbaay. Président naan Bart yaa ngi doxal de, te doxal gii ngay doxal naa ko wax Jean Paul Dias. Tribune yéen kaay naan man bu nekkee da nga ni diw sab noona noon boobee bu taxawee di la tagg, dëgg dëgg am na lu ca soppeeku wala it yaa ngi doxal ay mbiram. Le Témoin yéen kaay naan en tout cas démb akolaadante nan, sourireante nan, sourire complice nag, ku ne di tàpp sa mbaggug moroom di piis ak rogo jeeru sa moroom. Bés bi Le Jour ne ma seen wu njëkk ngi loo xam ni nag wane na ni dialogue bi dëgg-dëgg tàmbali na. Sall naan kon en tout cas Bart yaa ngi doxal. Bart may ko réegoo xam ni maar day taali boole koog di joxoñ président ca wet ga. Khalifa Ababacar Sall di akolaatanteeg président Macky Sall. Laas yéene kaay naan man en tout cas dialogue bi moom ñi ngi xaatim daar daar nes ko tegee ci réew mi. Démb nag L'info yéene kaay naan man moom président Macky Sall lu mu nekk nekk à l'aise ak Khalifa Ababacar Sall daal dinay gën a relax nag ci digganteem ak Barthélémy Dias. Bart mi nga xam ne daanaka mënees na ko woowee bête noire am moom Sall, démb daal seen tex-tex may ree ji doy na waar lool. Source a naan man fi mu ne day Sall ak i gaayam nañuy mën a waree pour dialogue daal di am ci réew mi. Ni ki démb nag noonee lañ ko daal di wane Khalifa Ababacar Sall boo xam ne ex prisonnier la woon moom Sall. Ñu gis leen ñoom ñaar ñuy akolaadante ca wet ga, président Macky Sall di fa tagg ba maar day taali Barthélémy Dias. Président Macky Sall mel ni koy xamal naan kon liggéeykat nga doxalal. Sud Quotidien naan man fi mu ne day président Macky Sall gëtam yëpp mi ngi ko teg ci maire yi, maa ngi leen di piis benn par benn. Le Mandat yéen kaay naan fa doon xasan kenn ñemew ko wokk la Sall lelli fi mu ne yemul ca wokk ga. Critique yéen kaay naan man en tout cas président Macky Sall moom mooy doxal. Loo ci manti dégg Sall ma ngay déroulé la mu bëggoon ci réew mi. Démb ci juróom benneelu ndaje bu Forum mondial bu économie sociale ak solidaire di bu njëkk boo xam ne Afrique dalloo na ko, Sénégal dalloo ko, ñu gis fa théâtre boo xam ni am na fa maar day taali. Yéen kaay bi naan maan xëy na nag ni événement bi tollu dayoom daal moo yëngal deretu gaa yi, te président Macky Sall mi nga xam ne mayul woon maire yi fi nekkoon dara, daanaka tagg leen ci seen jëf ju rafet woon, Sall da cee jéemul woon lenn. Démb nag moom président Macky Sall moomee moo daal di gërëm Barthélémy Dias. Critique ne ko en tout cas ci yoonu dialogue la ñu nekk, te moom Khalifa Ababacar Sall ay ñoñam ñoo ni ko wuy jil. Source a naan ko déet, waxul day dem ak du dem de. Fi mu ne nag ñaar ci basam dong ñoo ne dañuy dem Pikine ak Tamba. Xaaf nag tontoogul ndax day xaar Sall daal di wax dëgg-dëgg dialogue bi nan lay demee. L'Enquête Quotidien ne ma man la fi mu ne ak fi mbiri toll am na ñoo xam ne buñ wuy jiwul tàbbi géej. Politique bi fi mu toll nii ci wàllu calcul la. L'Observateur naan weesu nañ foofu de. Dialogue bi de fi mu ne président Macky Sall mi ngi xool nees ko talalee ci réew mi. Dialogue dina am ak du am moom yitteelatu ko. Direct News daal dina ma coow li moom moo di diggante Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, kan moo cay gloria bi nga xam ni président Macky Sall waxoon na ko, ndax ci jamono bañ ko doon jiiñ buroog soow moo Idrissa Seck, président Macky Sall dafa ni gees Idi ne ko fi mu ne de poñse bi neex na lool te dana dàqati ndax am na kenn koo xam ni ñëw na te mooy àndaale gloria bi. Khalifa naan toog waxtaane réew mi farata la. Ca pegg ba Karim Meïssa Wade naan buñ ma amnistie. Fi mu ne mu mel ni waxatuñu waxu amnistie gi nag. Laaj wa mooy ndax Karim Meïssa Wade dafa ni moom it lu ma am baax na, mbaa du dialogue bii nag mooy lijjanti diggante Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall. Fi mu ne nag coow li mooy lam-laamee amatul diggante Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade, jege nan lool Sall ngaari lam tooro Bourguédé. L'Enquête ko di jee naan fi mu ne ku nekk sa bopp la yitteel de diggante président Macky Sall, Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar.
Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade, jamonoy calcul dëgg-dëgg ci la ñu nekk. Te dialogue politique boobee nga xam ni président Macky Sall woote na ko, mi ngi yëngal bu baax a baax Yewwi Askan Wi. Diggante Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko, boo moytul mu yàqu tas, ndax nag Khalifa Karim Meïssa Wade moom dialogue bee leen jig. Réew mi ko di jee naan man Khalifa Ababacar Sall mi ngi séqi beneen jéego jëm ci président Macky Sall. Déthié Fall naan kon bul ma woo ndax topp ma la. 24 heures yéen kaay naan man fi mu ne day politiciens ñoo téye réew mi di soppiku ni kakatar nu leen neex mel. Askan wi fi mu ne amuk njàqare akuk jafe-jafe dëgg-dëgg fi mu ne koy gëm. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan fi mu ne réewum Sénégal ñaari façon politicien moo am. Am na ci ñoo xam ne 1960 ak tey ñoo yàq yaxeet réew mi. Am na ñoo xam ne fi mu ne dañoo taxaw ci tànku sangaat réew mi, waaye tam joxtu tànk yi seen gëdd bi nu yeeyoo. Walf Quotidien naan kon Bougane may ma rek ma ñëw. Fi mu ne daal lan ne woon dañoo bëgg isolé Ousmane Sonko berka ña nga ca, te boo moytul nag dana antu ci mim réew. Bougane Gueye Dany ci Tribune naan kon may ma ma yegg li, ndax nag fi mu ne la ma jor Sall démb doyul. Xam nga lan mooy yitte bi 2024? Libéré Sénégal ci sàcc yi nga xam ne ay gerkat lan te nekk ci république bii. Fi mu ne nag président Macky Sall loo ko mënti waxit félicité ko da caa gën, ndax nag tax nañu xippi suñuy gët ci politiciens yi nga xam ne ba Sénégal moomee boppam ak tey ñoo yàq réew mi. Daf ci am ñaari xeetu politiciens yoo xam ne Sall moo tax ñu xàmmee leen: ñi nga xam ni defar réew mee leen tax a jug ak ñi nga xam ne 1960 ak tey duufal seen poche moo leen tax a jug. Nguur gu ñëw ñu ànd ak moom. Fi mu ne système bi ñu yore dañ ko war a tas tasar, ndax nag daal dinay jonkanal réew mi, gasaxal suñuy force de défense et de sécurité, wàññi doole ak cëru suñu magistrat yi ci réew mi, waaye tam nal opposition bi ba maar day taali. 2024 loo ci mënti waxit Sénégal dina am liberté am. Dialogue dil bi ànduñ ci, troisième mandat bi ànduñ ci, libéré leen détenu politique yi. Lii la Bougane Gueye Dany wax. L'Indépendant yéen kaay naan man en tout cas fi mbir yi toll nii moom président Macky Sall day ma ngay xaajale Yewwi Askan Wi ba maar day taali. Walf Quotidien naan man berit Ousmane Sonko, professeur Mary Teuw Niane fi mu ne daal dialogue bi ma nga nar a boole ña nga xam ni dañuy soppeeku à tout moment nu leen neex mel. Le Point yéen kaay daal di jébal kàddu Maodo Malick Mbaye muy xamal Ousmane Sonko ak Mimi Touré naan leen daal di boycotté dialogue politique bi day xaru la. Maodo Malick Mbaye ci Le Point naan opposition bi dem leen wuy ji président Macky Sall mooy dëgg, ndax fi mbir yi tollu jàpp ne mën ngaa gasaxal réew mi day yàq sa xalaat la. Modou Gueye bu ànd defar Sénégal ci L'Exclusive yéen kaay naan bu kenn xalaat Tëngéej, Tëngéej moom fi mu ne daal dinañ koy sécuriser ba maar day taali. Booba Aïssata Dia responsable APR ca Kër Massar ma ngay woo ñu jox gëddëm Arona Dia di tegaat ko ci kanam, ndax président Macky Sall am la mu amoon 2019. Réew mi quotidien naan man boobu maire yaa ngi teg fitna askan wi ne tulleeg maale ca Liberté 6. Commerçant yi nee ñu àll wu yaa moom la maire ba bëgg a jébbal Carrefour. L'évidence yéeni kaay naan man ca Podor askan wa nee ñu Podor daanaka dara amatu fa. Beneen surtout Baye Niass di attaqué Baye Ciss ne la muy def ci liggéey ca Medina Baye doxul. Booba ca Thiaroye sur Mer libéraux yaa ngi fa yekkante maar day taali. Karim Missi ci boppam ne député bii di Ndiaga Niang moo fa bëgg def buur ak bu mi duñu ko nangu, di taxawal ay secteur yoo xam ne fictif la ci lu ñu war a def 50 ci ay nit. Moom Ndiaga Niang di wut 15 nit jàpp 20 ngir taxawal secteur. Adama Faye ak Union Karimiste yi nekk foofee ci Thiaroye sur Mer naan nag direction bu parti bi moo ci war a wax, ndax tànk Ndiaga Niang mi ngi jiite parti bi foofee suux lay def. Fi mu ne nag Parti démocratique sénégalais mi ngi ci ñetti appui ci Thiaroye sur Mer, daanaka nërmeelu yegg teer moo ci des. 3500 ci baat lañu jóge woon 2014, fi mu ne daanaka junniy baat tëna leen 2022, loo xam ne Parti démocratique sénégalais musu ko am Caaroy géej. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.